Gàmmu gi dama fi ñëwoon tey, ma ñëw fi en tant que maire, di sama maire, may conseiller am, di rakkam, te rukkuma nag, ndax Omar man ak moom yàgg nañu. Yaakaar naa sama mag la jëkkoon di àndal, muy Omar Gueye. Depuis fi Omar Gueye jógee ba léegi daf ma jàpp comme jigéen rek. Mu ñëwoon ci gàmmu gi tey ànd ak sunu ay naataango, ku ñuy wax Madiop Ñaa ak Aline Diéry ak Alsane Sow. Ñun ñoo ànd ñëw fi. Yàlla def na man dama voyagé woon sax, biig laa ñëw, waaye Omar moom lu ma sonn sonn moom sama coono du ko yëg. Yàlla xam na ni léegi la ma mujjee di ma woo ne ma maa ngi ñëw jël si la ñu dem. Dama voyagé woon fan yëpp nekkuma fi. Gàmmu gi nag chaque année dañu koy fekk, muy gàmmu gu neex goo xam ni ñun ñëpp ko bëgg, ndax waa Kër Baye fii ñëw di mbirum diine, te ku ne xam na ni diine moo fi nekk, te xam ne Omar Kër Baye la bëgg, ñun ñuy ànd ak Omar it Kër Baye la ñu bëgg. Man de bëggoon naa Omar, waaye gën naa bëgg Omar ndax Kër Baye. Waaw, ñu ñëwoon nag ci gàmmu gi tey jii.
Wàllu politique bi dafa mel ni fi mu nekk nii commencé na jax, te seen candidat le maire tey fi tey déposé ngeen ba pare, nan ngeen nar a waajalee si?
Waa, comme nanu ko daan defee rek lañu koy defee. Le maire Omar Sow moom yàlla na fi yàgg te wér, te xam ne ñun mooy sunu maire tey, mooy sunu maire ëllëg. Ci moom la ñu yaakaar, ndax li tax ñu am ci moom yaakaar mooy Omar Sow nit la goo xam ne nit ku dëggu la. Omar Sow nit la goo xam ne nekk na ci gox bi te di jàppale doomu gox bi. Omar Sow nekk nit koo xam ne nitu diine la, liggéey la xam, te doomu aadama yaakaar naa ne bu fekkee nangu na liggéey rek, lépp lu mu bëgg dina ko am, te Omar moom liggéey la xam. Mbirum candidat yi moom déposé nañu, ñoo ngi toog di xaar, te am nañu yaakaar ne Omar Sow mii bu neexee Yàlla fa mu daan jaar rek lay jaar. Ñun de tiituñu, amul luñ ciy tiit, ndax fa ñu nekkoon démb fa la ñu nekk tey. Ñun ñoo Omar moom ñoo moom rek, waaw.
Ban message ngay woote jëmale ko ci acteurs yi, ci politiciens yi, ngir ñu mën a dal def élection yu am jàmm ak salaam?
Waa, nan dal rek te xam ni nit moom kenn ku ne wërsëgam lay jël. Mbir mi moom ki war a falu moom pare na démb te tey dikkul, mbirum Yàlla la. Ki war falu pare na démb te tey dikkul, amul lenn loo xam ne daan ko ci tiit. Waaw, waaye ñun daal sunu maire moom am nañu ci moom yaakaar, amuñu ci dara lu dul daal ñi nga xam ne ñëpp koo xam ne muy góor ak jigéen, mag ak ndaw, yaa ngi ànd ak ñun rek nga jaar fa nga daan jaar, ndax ñoom élection ma sunu sonal. Waaw, te yaakaar naan tey la raw.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Waaw kay, merci.